Bëccëg àndi koog yéen, fu ngeen taxaw rek ñu taxaw fa seen ginnaaw. Loolu nag kon dafa mat, dafa doy sëkk, te lépp lu ma xam la dara ump ma ci, lu ma teg sama bët la, xam naa ko baax a baax. Moo tax cant gi moom dafa matale ci ñëpp nag. Waaw, bokki taalibe yi ak xarit yi ak wëllër yi ak soppe yi yëpp, ci cant gi dafa matale, dara desu ci. Waaye nag ki ngeen koy defal moom, ku koy defal bay boo nga defan jox te wéy rek, bañ a dellu ginnaaw. Boo ko defeet sa kanam day boole defar sa kanam, defar sa ginnaaw gi nga bàyyi ko, lépp lay boole. Waaw, seen kanam ak seen ginnaaw lépp na ngeen xam ne Sëñ Abdou Lahad boole nañ leen moom mu defar leen. Waaw, ngeen rafet jot bu baax a baax, dal seen xel te xam ne jërul jàq, jërul tiit, jërul jaaxle. Lépp lu ci waay bëgg rek fas ko ci bis bii nu toog fii di waxtaan, ci jógee ci màggalu Sëñ Abdou Lahad, ngeen fas ko ci. Bu ngeen ko ci fasee natt bi li ma da ngeen ko am. Loolu moom amul werante moom, ndax Sëñ Abdou Lahad moom ku ne xam na ko. Waaw, man na tey, man ëllëg. Waaw, te natt bi li mu ne lu ñu ko ñaan ca ko ci ñaan nga dana ko def. Loolu natt bi li mu loolu ñaanal nañ leen ko nag ci kàttanam ak darajaam ak ndimbalam, mu defal leen ko ci saayir ak ci baatin, mucc gu ànd ak wér. Ndaw yi àdduna yëpp suñu borom musal leen ci, musal seenu njaboot, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci baaxu Yàlla ak yonante bi ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Abdou Lahad mi nga xam am lu moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fu waay nekk na tàllal na ñëpp nangu ñaan. Mbakke, Yàlla nga fi yàgg lool tam wér. Cheikh Moustapha, Yàlla nga fi yàgg lool tam wér. Mbakke bala, amiin. Na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi tam wér.
Amiin. Jërëjëf.